Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhul Xadim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di delloo siyaar bu baax, di leen nuyu, di ñaanal sëñ Sidi Muxtaar mu yàgg fi te wér, di ñaanal mboolem nitu diine yi nga xam ne dañuy safoo lislaam te di ci pratique yi, ñoo ngi di ñaan ñu yàgg fi te wér, ak mboolem adduna bi li fi yëngu lépp di ay musibaake, ay jafe-jafe, yàlla na ko Yàlla génne ci ñoom te defal leen jàmm. Waaw, ñu del siyaat nag ci lu gàtt rek ci li nga xam ne moo waral tey jii ñu jógaat fas yéene taxaw waxtaan ci ndaw si nga xam ne moo tuddee boppam Nafi mu Sëriñ Fallu. Mu mel ne nag bañ ko dooree ba léegi si saafara te ne cee am, ndax lan ci weccante ay kaddu, weccante ay promesse, di wax kii di delloo, kii di wax kii di delloo, mu mel ne loolu nag du ñu jëme fenn. Ab xeex boo ko dëgmalee te mel na mbir tax nga dëgmal ko, te nga ne gëm nga sëñ Touba, te wóolu nga sëñ Touba, te yaakaar sëñ Touba, da nga cay dem ba jeex, doo ci xàmmee góor, doo ci xàmmee jigéen. Waaye nag tey li ma gën a naqari, mel na ne ñi fi jot a jaar ñëpp, kenn ku ci nekk liñ def ci yow lu néew a néew a néew néew la ci ab temps, loola saafara wala ñu jéggi ko demaat keneen, te kenn ku dugg ku nekk xadar ngay waxe, pas-pas ngay wane, te mel na ne loolee dafa feeñul ci lii nga xamante ne si mooy Nafi mii. Nafi mii dama bëgg ngeen xam ne nit la comme nit ñëpp, wormaal nañ ko yëpp ci wala xadd karam naa bani aadama, wormaal nañ ko yëpp ngir xam ne ñun jigéen moo nu jur, loolu beneen affaire la. Waaye nag su fekkee dugg nañ nag ci problème mu pas-pas, kooku moom amuñu ci góor, amuñu ci jigéen, ñun lu ñu gëm la ñuy wax, lu ñu gëm la ñuy def, te menn mbindeef mu jaral mu ñu jaral di ñu koromp wala nga di ñu xupp wala nga di ñu tiital ba tax li ñuy def ñu teel ñu deltu ci gannaaw, duñ ko def, ndax ñun sëñ Tuubaa noonu fi mu féete noonu seen pas-pas noonu foofu la ñuy waxee. Ndaw si dafa wax ne moom bi nga xamee ne maanaam dem na doon jàng ba mujj yàgg mu dagg njàng ma, ndax nee na dafa am lu ko feeñu. Li ko feeñu ni mu ko expliqué ñu dégg ko ci gémmiñam mooy lu mel ne ay jinne, mu bëgg koo def ay karaama, bëgg koo toogee ci xefe nit ñi di ci wut xaalis ak di ci wane daraja. Non seulement mu di ci tudd jëmm joo xam ne yënguwul woon ci loolu, diglewul loolu, yëruñu ko ci loolu, te mosuñoo gis menn mbokkam mu def loolu, muy Cheikh Mamadou Fadal Mbacke mi nga xam ne encore une fois képp ku jóg nar a def ak ndëngte ci yoonu murit, nar a def ak caay-caay rek, moom nga daal di fas yéene bëgg a wéeru ci moom. Loolu nag lañ dul nangu, duñ ko def dara. Kuréel gi nga xam ne moom la sëñ am surtout jiite nag, nun dëgg la sore nañ, ñu ngi Italie, waaye nag na nga xam ne participer nañ ci, jox ko suñ bopp ci lépp loo xam ne ni yaakaar nañ ne suñ kàddu dana fa jib. Ndaw si li muy def daf koo tegul ci yoon, ndax kenn ku nekk xam leen ne am nga droit def loola neex ci sa sañ-sañu bopp, kooku yow la concerné, nun xamuñu ko, mosuñu koo gis. Teyit bu doon génn ci vidéo di wax leneen lu bokkut ak lii ñu koy attaqué, Yàlla xam na ne duñ ci àddu, ndax ñun amuñu jotu nekk di déglu leneen ci ay caaxaan. Bu ko neexee mën naa def lii ay moromam jigéen di def, jaay sa bopp, naan sàngara, def lu la neex, kooku nun c'est pas nos problème, amuñu ci benn jafe-jafe, ndax kooku moom la concerné. Ci kaw buñ ko xamoon sax mën nañ ko laaye bi rek xamal ko ne ko lii du baax, waaye buñ ko xamul nag kooku noonu daf ñu gën a noppal. Kon nag su fekkente ne dem na ba bëgg am lu mu yëkkatee koo dara jàmm, bëgg koo jaare ci xiram, bëgg koo duggee ci buntu kër sëñ Fallu, di wane ne ab murid la, mel ne ab murid moom day nit kuñ bërgal koo xamee ne ni tekkiwul dara. Ak jigéen ñu baax ñi nga xam ne liñ leen doon royee ci diine du woon ay xiram, ak jaamu Yàlla lañ leen royee, ndax xam ngeen ne soxna Mariama Bousso li ñëpp xam nañ ne Mariama lañ ko tuddee, waaye jaariyatullaahi nag xam nga ne tur la woo xam ne ni moom moo ko may boppam. Lan moo ko ko may? Dëkkaaleeg Yàlla, di ko jaamu, di topp borom këram ak i ndigalam, ba am ci tey ki nga xam ne tey mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon tey Nafi mii nan ka lay mën a ñëw? Buntu yooyu ma la wax yëpp jaaru ci. Bëgg a xëy xëy am karaama ngoo xamee nekk ni amul menn maam muñ la mën a màndargaal wala benn cër boo xamee ne ni am nga ko ci Yàlla lu dul cërub saytaane, nga bëgg a ñëw bëgg a gëmloo nit ñi ay xarfa fuufa, ay béjjën, ay petaaw, lenn lu ne nga di ko wax, xeesal saw yaram moom weex tàll. Non seulement nga toog ci ab audio ñu di la filmer, ab vidéo ñu di la filmer, nga ne fang jàkkaarloo Sénégal, ñàkk war ma bay jël sëñ Fallu, jël sëñ Touba di ko xotte war ma te ne kenn du ci wax. Loolu nag ñun amatuñ sañ-sañu toog di ci noppi, ndax sëñ Touba dafa yëngul woon ci xiram. Ana yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu dikkagul lan la fekkoon jamono di ko def? Jaamu ay xiram, yett ay bant di ko jaamu, taal sawara di ko jaamu, yett ndox, Lan moo tax mu ne waxay na sa wa tëllati xat xasumat wa jallati lil fursi xablil millati wa suyar kal xadimi? Boobu xërëm yi moo taxoon keroog bi nga xamee ne yonent bi feeñ na ci jamono, leer googu moo tax Kisra, payub Kisra ba nga xam ne dañoo téejoon loo xam ne que ni fi naan iwaanu Kisra saddaha fii wa fiiha wa xablu rufiha samkun lahu fartafaha nahwa samal mukarrami. Keroog seen étage boobu dafa mabbu. Lan moo ko mabbu? Leer sallallahu alayhi wa sallam gi. Ba mu fi ñëwee la fi xërëm jóg. Xërëm yooyu nag kon yow tey nan nañuy demee ci jamono joo xam ne si tey ji kenn wumpuletul l'islam, ngay tuddoo koo xam ne mu jaddit la boo xam ne bi yonent bi ne al yawma akmaltu lakum diinikum, daal la yonent bi la sol keroog ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Ah, liggéey 7 at yoo xam ne si kenn fekku ko ci, kenn dimbaliwu ko ci, mu sellal ko, toog wax ñëpp dégg, mu bind bàyyi fi lenn lu nekk mu jëf def ko fi ba am ci ay njaboot goo xam ne suñ borom dogal na ñooy njaboot gi gën a mat ci njaboot yi, te njaboot gu ci nekk nee na def naa ci yow 12 weer tollu woo fooy réer. Sëñ Fallu ñëw na gën a tee confirmé nekkuk sëñ Touba ci liggéeyam bu tedd bi, dikk nga xam ne taalibe gi sëñ Touba wax ne moom la ñuy jëriñoo ci moom, moom moo ko njëkk a jaayante ci fa nga xam ne mooy Ceyeen Jolof. Bi ñëwaatee njëriñ mu bindaat ko ci ay kayit yeesal ko. Kon kooka tey la ñuy jaaree ci ab buntam ay xëram di jigéen di wax sa kàddu sax waroo ko yëkkati, nit ki nit di ko war a dégg. Tey la yow la noon sa rôle mooy nga dem wuti borom kër, wala su fekkee fekk na nga ab borom kër nga dem fexee toog ci gannaaw moom fexe ko préparé. L'islam daqul nga liggéey, am na yeneen liggéey yoo fi mën a def yoo xam ne si doo ci tooñ Yàlla, doo ci tooñ yonent bi, doo ci tooñ Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Lan moo tax nga dem tey nga dem commerce bi? Lan moo tee nga dem defi leneen? Loolu képp am nga ci plein droit te l'islam rafetlu na ko. Bu boobaa saw ñaq loo ci am mën nga cee liggéey Sëñ Tuubaa, mën ci feeñal Sëñ Fallu. Waaye ay xërëm desu ci feeñal Sëñ Fallu, ay béjjën sab. May waxati nga jël photo Sëñ Tuubaa wékk ko ci sa wet, teg say xërëm di waxee ay karaama naan alxuraan dañ la ko sol. Alxuraan bu ñu la ko solee te mënoo cee tari dara. Loolu jooju alxuraan mooy jan. Kooku yow non seulement yematoo ci fontoo Sëñ Tuubaa, waaye da ngay fontoo l'islam. Ndax yow alxuraan wóor na la ne tere ak digle rek lay def, te alxuraan bëggul maanaam luy jege maanaam ay asnaam nga di ko jaamu ak di ko xërëm. Waxatuma nag télévision bi nga xam ne yëfi basaar la ñuy def, muy la télévision Lamp Thioune TV. Lamp Thioune TV boobu nga xam ne moom moo doon diviser affaire yi, du moom moo taxaw fii ne maanaam ñun lu dul Sëñ Tuubaa amuñu ceg defar, amuñu ceg yàq. Wax na ñun ci Sëñ Tuubaa la ñuy xëy, ci la ñuy gont, tàmbali ci Sëñ Tuubaa yem ci Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa tàmbali ci lislaam yem ci lislaam. Est-ce que ba nga daataan jël télévision boobu di ko tuddee télé jëmm ju tedd jooju, mënoo woon a jéem a gëstu tànki Sëñ Tuubaa la mu bëggoon, te bëggoon njàng mi yaatu fa, bëggoon lépp jaatu jàdd fa. Yàlla dogal ngay liggéey ci yoonam ba am ci télévision, nga jël ko mën ko ci jéem a jàllaleel njàngale mi, jéem koo yaatalal diine ji, gën koo xemmem loo nit ñi ba nit ñi mën ci dugg. Loolu gën a woon a rafet. Xanaa nga jël l'islam pàcc ko ñaari ñetti pàcc, pàcc nga l'islam benn pàcc, ñëwaat ci yoon Sëñ Tuubaa pàccaat ko. Ña ñun tàmbali ci Sëñ Tuubaa yem ci Sëñ Tuubaa, nit ñëpp maanu ci naa comme que yéen am seeni organe de presse kat def ko, ñun duñ mën a def lu dul bàyyi leen ci noona. Mais yëmu leen ci loola, da ngeen a jël li nga xam ne tijaan bi waroon na ko ci am, jël ci li ci xaadir bi waroon a am, jël ci bi li ci laayeen bi waroon a am, te ñoom ñëpp dañ doon topp Yàlla, yor ay tariixa jiite ko, te tariixa yi ña ngi ko doon ne ci mag ñi jëkk ña, Cheikh Ahmad Tidiane Sarif ak Cheikh Abdou Khadir Jilaani, te yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa jaar na ci. Ngeen ne fa kupp loola, ngeen def erreur, ñu neete déet, ngeen dem ba ci biir dëkkub Sëñ Tuubaa ba samp fa seenub rajo di publicité ay xërëm, koo xamee ne si day taxaw di jël nguur ak Yàlla gi di ko bokkaale, def ko ci ay sunguf, def ko ci ay reen, nga di ko publicité ngir lan? Ngir dërëmu mburu boo jël dugal ko sa gémmiñ. Ana yan taalibe yi mooy taalibe ba pare tudde seen bopp ay Baay Faal, te Cheikh Ibra dewul dox ci loolu. Fan ngeen ko teg? Tey ñu demati tey ba nga xam ne ndaw si defati na jëf ju mel ni nga xam ne tey jii fitna ju rëy la yee. Ah, ñu dem jël koo xamee ne que nii moom ndaw si ñoo méngoo, mësi su koo gis ci ay reporter, mësi su koo gis ci len benn programme bu am maanaa, ci ay théâtre la daan yëngu. Ah, ak def lan ñu jox ko micro bi muy yëgër yëgër rek yaatuwaay bu rëy bi, dem di bëtër bëtër yi, dem di wuti kër ndaw sa, àgg ndaw sa ne tugg tuggee rek toog ci ay crampé mel ne ko seex. Ana kon soxna si Béthio Thioune suñ fi doon coow ci seex bi ñu ko doon seex, ndaw si moo jël place am. Tax ndaw si dañ ko attaqué fii ne mi ngi ci réseaux sociaux yi di envoyé ay téléphone naan maa ngi toog ak tribunal, maa ngi toog ak commandant bi, jël naa tur sàngam, mel na ay nit ay def lay waxal yoo xam ne si amuñu bopp amuñu genn. Ah, mel na yow da ngay tooñ Sëñ Tuubaa, non seulement ñu di la rëbb, ngay tiitalaate naan waaw commandant baa ngi nii, léegi moom laa toogal, jël naa tur sàngam, tur sàngam, tur sàngam, tur sàngam joxe ko, léegi nag nañ bàyyi attaques yi ñu may attaqué. Pourquoi ñu di la bàyyi? Demal ci bedd yi nga taxawal, demal ci bedd bi nga taxaw def lu la neex, jëlal sa néeg di def lu la neex, jëlal sàngara naan, yoonu kenn nekku ci. Mais Sëñ Tuubaa mi nga tudd, est-ce que yaa ngi am conscience ci xam ne Sëñ Tuubaa maanaam yow dong moomoo ko? Sëñ Tuubaa ku ko neex tuddoo.
Ku ko neex tuddoo, waaye li nga ciy wax na nga ko yemale ci sa secret bopp. Bu fekkante ne du sunna, te lu Yàlla bëggul, yonent bi bëggul, bu fekkante ne du sunna, yemale ko ci sa bopp. Waaye yow na nga xam ne wóor na la yow déclaré nga nit ñi guerre, ndax da nga xam ne Sëñ Tuubaa da ngaa juddu fekk ci ay nit ñu di ko jaamu, ak ñu jaamu Yàlla, di ko topp, di ko liggéeyal comme kem kattan na mu doon liggéeyal yonent bi daan ko ko toppee. Kon yow bu fekkente ne ñu ngi lay rëbb, la nga war a def mooy nga moytu dugg ci sa ruq na cell. Dégg nga, Lamp Fall googu, Lamp Cuun googu dem ak yabal ndaw soos mu jël micro, ñu dem di ko defal promotion, muy taxaw di ratatati. La tax mu am fitu taxaw naan yéen télé bi, yéen moom li ngeen ma defal gis naa ko, xam na ne yéen ñoo koy jàppale ci xërëm yi. Lan moo ko waral? Xaalis. Teguñu ko fenn, fenn la ko Lamp Fall tegul, ndax lañ ko tegee ak di yaatal xërëm yi ak di ko dooleel. Demoon Tiwaawan découvrir màggal gi, gàmm gi nga xam ne moom la ñuy defal Hans Malick, nga xam ne ñu ngi koy defal yonent bi, te Alaaji Malick Si def ci liggéey bu rëy. Loola demoon découvrir ko, laaj leen seen xalaat, ñu wax ci seen xalaat, gënu woon a rafet, gënu woon a yaatal liggéey Sëñ Tuubaa. Xanaa fekk ay xërëm yoo xam ne Sëñ Tuubaa da ko xeex ba jóge fi, nit ku koy def, rawatina di jigéen, toog na tugg tugge dal may wax mu naan nañ ma moytu ndax damaa ami taalibe. Yan taalibe gam mas ngaa gis yoonu murit jenn jigéen ju fi woote ak ceex wala gu fi woote ak sëriñ bañ di ko def di ko ta muy ami taalibe ba muy taxaw di ko wax? Yow bu fekkee kër Cheikh Ibra ngay dara jokk tiitaroo, Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa la gëm, ñooñam Sëñ Tuubaa lañ gëm, doxuñu ci yooyu. Na nga def très attention nag, parce que yaa ngi déclaré communauté mouridisme bépp ak jullit yëpp guerre, te fan jàpp ba tër Cheikh Sakho mii na la wóor na yow tëwoo leen. Kon yow loolu laa lay tegal, demal nga jaamu ji Yàlla te wuti borom kër, te xam war ma ji Sëñ Tuubaa laaj, nga dem jàngi ko, jaar ci tànki soxna Jaara, jaar ci tànki soxna Aminata Lo, jaar ci tànki soxna Issa Diop, jigéen ñu baax ñooñu xam ne liggéeyal nañ l'islam ba l'islam reconnaître leen, nga dem jéem a jàngi seen jikko yooyu, nga jéem koo roy. Doo dara lu dul ci saytaane dong ngay liggéey, saytaane ngay liggéey, doo dara laa la wax. Encore une fois, doo tus. Képp ku ci mën a ànd ak yow it yaag moom a yem, ay xërëm dong ngeen di jaamu, te li ngeen di jaamu Sëñ Tuubaa mosu ko bëgg, mosu koo topp. Jeex na, un point à trait. Beneen bi ci des nag mooy réseaux sociaux yi nga xam ne mooy lu mel ne que groupe yi nga xam ne ci la ñuy participer, nga xam ne li ñuy xeex lépp ci lañ koy xeex. Man maa ngi seetlu góor gu fi mas a dugg def aw tojaanga, kenn ku jëw da ngay wane ne man la Yàlla yebal ci jullit yi, ma war a dal seen kaw, wane pas-pas, wane njàng, wane taalibe. Du doy te kenn du ko wax di waxaat. Ndaw si mel na ci suba ba tey dañuy jël turam yi di ko baamte baamte, mel na dañuy sàcc ci moom plaisir ngir tudd gi muy tudd yenn nit yi naan leen dama leen de porte plainte. Am na ñuy sax fi ne nii liñ bëgg occasion lañ ci bëggaale pour maanaam réseau bi lañ bëgg jël tur wi dugal ko ci, muy dugg di commentaire, wax ji muy wax ñuy tontu, muy jaar ci turu nit ñi. Am na ci ñooñ loolu moo leen ci intéressé. Man dama koy wax dëgg gi mu jeex, am na ci loolu moo leen ci intéressé. Am na ci ñooñ buñ sañoon nit muy tudd seeni tur ndax sàcc plaisir gi ñuy def ci moom. Ana kon Sëñ Tuubaa mi ñu gëm fan la nekk? Li ñuy wax dadul dëgg ci ñun. Nañuy gëm suñ bopp. Ni ñuy jëlee responsabilité ci góor ñi, nañ koy jëlee ci jigéen ñi, dal ci seen kaw. Kii du tus. Kenn ku nekk tey am nga soxna su ko dàq sa kër, soo xam ne si yaa ko tànnal sa bopp, koo xam ne si doy na la sëkk ak barke, doo njaaloo ci wax, doo njaaloo ci saw yaram. Mënuñoo woon a jàpp ci loola. Ah, waxuma la dara, mais télévision bi nga xam ne moo dem di ko accueillir, directeur de programme yëg na loolu, te ñoom ñoo fay yablee ngir bëgg a am ci moom buntu boo xamee ne que nii tey jii su yëf yi jàllee da ngay dégg nga commencé waaw noo ma gisee yow de maa dox sa diggante ak murid yi, ah maa dox lii, maa def lii, bëgg a fexe am beneen buntu boo xam ne danañ ci mën a defaat lu naqari Yàlla. Te loolu effectivement ndaw si wax na ko. De télévision bi ñëwee lan la ñuy wax? Yéen di gis naa taxaw gi ngeen taxaw, maa ngi ñaan Yàlla ngeen am ay télé. Am na ñu jaar ca suuf ñu def loola, am na ci góor ñu def tojaange yi te teguñu fa seen tànk, am na ci programme yu bari yu am ci biir réew mi yoo xam si teguñu fa seen tànk. Kon ñooñu it nañ bàyyi li ñuy def, dofu ñu jënd jëpp na ay mag yi jëmm lañ, dox nañ, xam nañ ne.